Chérif Dia tey waxtaan ak moom. Chérif, maa ngi lay nuyu. Tey lu bopp xëy lu nu indi ci journaux yi?
Waaw, journaux yi, doyen, dañ koy tàmbale rek ak yéenekaay bii di L'Observateur, def benn gëstu bu yaatu ci meeru Ndakaaru Khalifa Sall, ni mu taxawee nag ci biir Parti socialiste, risque yi mu ko mën a jural ndax bu parti bi jaaree fii, moom mu jaar fee. Ba tax sax yéenekaay bi daal di jox kàddu Ibou Sané, xam-xamam màcc ci wàllu politique. Moom daf ne Khalifa Sall dafa war a yemale rek ay bëgg-bëggam ci biir parti bi, xam fante yam bala mu ko jural leneen. Jox na kàddu gi te El Hadj Malick Souris Sy Souris, nekk conseiller spécial président Macky Sall. Moom nee na laïcité bi dañ ko war a génne rek ci constitution bi. Wax na tamit ci Aliou Cissé mi mu jàpp ni apprenti entraîneur la. Ba léegi ci li nga xamante ni moom mooy yéenekaay yi, journal bii di Le Populaire moom dafa ñëw rek ci nawetaan yi ak ki ko jiite di Amadou Kane. Ñoom nee nañ wii la ñu voté ndax daal gis nañ seen bopp ci lu ni mel, ndax lii di CNRI ba ñu amal seen consultation yi, ñoom wii lañ waxoon. Comme Amadou Kane it daal dina ciy dellusi. Idrissa Seck it tontu Macky Sall rek ci wàllu nee na daal référendum du mbiram làmb ba tax président Macky Sall di samp ndëndam ak yu ni mel. Ba léegi ci wàllu constitution ak tamit révision bi, kii di Seydou Madani Sy, nekkoon fii ki nga xamante ni moom lañ dénk wàllu yoon fii ci Sénégal, moom daal yéenekaay bi jàpp na ni gis-gisam ci révision boobu ak wàllu constitution, nee na daal moom dafa xaw a waxu ci lu leer, ba tax daal ambiguïté boobu la ñëw ak benn jeu de mots. Ñëw na tamit ci li greffe yi ak journée bi ñu jagleeloon wàllu insuffisance rénale. Yéenekaay bi wax tamit riiro bi am ci Tekki, Mamadou Lamine Diallo ak yor kàddu parti bi bokkuñ gis-gis ci taxawaay ci wàllu référendum boobu. Mansour Faye moom nekk maire Ndar, nekk tamit ministre, moom dellusiwaat na tamit ci li nga xamante ni moom mooy référendum bi, daal di wax ci opposition bi taxawaay bi ñu am. Moom daal yéenekaay bi nee na mi ngi fëgg dënnam ci moom Mansour Faye. Amadou Kane it jox na ko kàddu, mu ne wax waaw taxul ne ñoom Macky Sall lan àndal. Ba léegi ñu ñëw ci yéenekaay bi di Grand Place, moom ñëw na ci jafe-jafe ya am ci Sonatel ak tamit di naan externalisation ba tax personnel bi di daal di ñaxtu. Adja Sy nekk administratrice Grand Place du Souvenir, moom nee na statut de l'opposition boobu rek waroon naa tax opposition bi daal di voté waaw ci référendum bi. Idrissa Seck nee na référendum du làmb. Yéenekaay bii di Direct Info jox kàddu gi rek Amadou Ba, xam ngeen ni responsable politique la fële ca Parcelles Assainies. Moom nee na daal gañe rek wala naax saay ci foofa ci référendum boobu. Cheikh Kanté moom def na kéemtal ay kàttanam ba waaw gi nar a gañe. Ñu ñëw ci L'Enquête, moom nag dafa ñëw rek ci négociation yi dox ci diggante gouvernement bi ak syndicat d'enseignants yi, ba tax nee na échec la, lajj na, parce que démb ban dajee waxtaan mu déggoo mujjut am, ba tax Amadou Ba moom nee na lu toll ci 10 ci ay milliards dinañ ko jël jox ko enseignants yi ci wàllu seen rappel. Yéenekaay bii di Tribune moom dellusi ci jafe-jafe wàllu yoon bi doomu Thione Seck am di Seydina Alioune Seck, ba tax na avocat bii di David Viradi moom nee na daal ki nga xamante ni moom mooy Seydina Alioune Seck, liñ ko tuumaal dara amu ci, te moom day koo xamante ni daal loxoom dafa set, yaru na, ba tax moom dafa ñëw fii ci Sénégal rek ngir seetal deru xale bu góor boobu. Ñu jeexalee ko ak yéenekaay bii di Libération, dellusi ci jafe-jafe yi am ci diggante état du Sénégal, Karim Wade ak Bibo Bourgi. Ñetti parti yooyu nag danoon daje ca Paris ngi ci 13 fan ci weeru avril bi ngir ñu leeral seeni mbir. Jox na kàddu gi Idrissa Seck, nee na lii di référendum du wàllu làmb. Kon doyen, lii lañ leen mën a tënkal ci revue des titres yi. Mamadou Mouhamed Ndiaye.